Merci beaucoup. Merci beaucoup. Thank you, everyone. Thank you for coming. Jërë ngeen jëf ci teewaay bi. We are happy again for see everyone sit down here. Kontaan nañu encore une fois gis leen seen teewaay fii, te yéen ñëpp xam ngeen li ñu fi indi tey. Conférence de presse la ñu wax, mais présentation projet la ñu wax. Yaakaar naa ni Kaay Fecc Entertainment di ay jeunes yu nekk ci Amérique, di ay doomi Sénégal,